Salaamaaleykum les Sénégalais. Démb nag dama doon seetaan benn live commando Baye, mu doon wax ci guerre bi war a am ci diggante Iran ak États-Unis. Am benn militaire américain bu dugg ci live bi, doon jël ay position di wax ne États-Unis, Iran yemu ko fii ci we. Deuxième bi mu ne États-Unis dafa joxe woon délai bee passé ne day songu Iran jour tel, te États-Unis buy songu dëkk du joxe délai, day xëy rek songu la. Li tax mu koy def mooy dafa bëgg bu waxee loolu Iran génnee ay armam, mu xam Iran yan façon arme la yor pour mu mën a xam bari stratégie la États-Unis di xeexee ak moom. Ma leen di xamal ne loolu c'est faux. Américains yi, jour ba ñu joxe woon délai dañuy songu Iran, jëloon nañ décision pour song ko, mais dafa am lu xew. Lan moo xew? États-Unis dañoo dem bay songu Iran, gis ne Iran ci diggante bi seen porte avions yi ñu am yëpp, seen base yi nga xam ne fa la seen personnel, seen militaires yi gën a kale fa lañ nekk, dañ ko visé woon ak ay missiles hypersoniques. Seen porte avions yi ñëpp a naroon kuule. Li tax nag États-Unis dafa bëggoon songu radar yi nga xam ne moom la fa Chinois yi indi, nga xam ne seen avion furtif yi radar yi da koy mën a détecter, te seen avion yooyu ñoom dañ ne kenn mënu ko détecter. Te bu ko radar yi détecté ba daaneel ci ay avion furtif, États-Unis loolu défaite bu rëy la ci moom. Ñu dem nag ba gis seen porte avions yi nga xam ne moo gën a solide, nga xam ne benn radar mënu ko détecter ci bu ñu jëlee décision pour songu la. Radar yooyu yi nga xam ne mooy jugee Iran di ñëw ci porte avions yi, dafay ñëw ba seen ñoom seen radar yi nga xam ne ñoo nekk ci porte avions yi di ko détecter, ne radar yi capté na sax ñoom seen porte avions yi yan position lañ nekkee. Ñu xam ne ñoom ci diggante bi nag la moo tax Iran def loolu. Dañoo xam ne États-Unis bu ñu leen bàyyee ñu génnee 500 avions, bombardé radar yi nga xam ne ñoo nekk biir Iran, bombardé base iranien yi. Iranien yi la taako ñuy déployer seen yeneen armes yi pour mun a ñoom tamit riposter, day jël temps. Russie ak Chine dépêché wu profito jox Iran ay information ne ko seen radar yi bu ñu détecté ne missile américain yi décollé nañ ci porte avions yi ak seen sous-marin yi rek, yéen seen missile yi mun nañ décoller directement. Nga xam ne le temps que avions yi defaat retour pour ñëwaat ci porte avions yi, day fekk seen navire yi coulé, nga xam ne avions yi du ñu mën a defaat, du ñu am fu ñu mën a atterrir. Te loolu ay nombre de personnes des Américains ñoo ciy dee. Te loolu mun na yëkkatiwaat guerre mondiale, parce que États-Unis bu boobaa day nekk dans l'obligation, le temps que muy defaraat logistique am, defaraat ay porte, indiwaat ay porte avion ba mën a positionner, mën a xeexaat, temps boobu du ko am. Bu boobaa Iran day fekk États-Unis, le temps que ñu defaat retour, day fekk Iran raser Israël, raser seen base yi, Moyen-Orient bi lépp a nar a tàkk. Ñu xam ne loolu du stratégie bu baax, moo taxaat ñu defaat recul. Mais jour boobu ñu déclaré woon dañuy songu Iran, dañ ko naroon a songu. Loolu lu am la, parce que ba muy joxe, ba muy songu Iran, première songu bi, 12 guerre 12 jours yi nañ ci taxawaat. Système de défense aérien yi nga xam ne américains yi installé woon nañ ko, ñoom dañoo ñëw en ramasse. Dëkk yi nga xam ñoo gën a jege Iran, dañ fa tegoon ay défense anti aérien. Dëkk yi nga xam tamit dañoo nekk en intervalle ci diggante moom ak Israël, dañ fa tegoon ay défense anti aérien, muy trois blocs yoo xam ne nii ak bloc bi nga xam ne moo nekk biir Israël, nga xam ne mooy dôme de fer bi nga xam ne moom lañ nee nañ moo gën a sophistiqué ci àdduna bi. Terewul missile iranien yi dañuy pénétrer di bombarder Israël, dem ba benn instant défense anti aérien ci boppam dañ ko mujjee bombarder. Israël xam ne moom dëkkam dañ ko nar a raser, mu demande permission Poutine ak kii di Trump pour ñu ut ay négociation pour ñu arrêter guerre bi. Loolu noonu la fa demee. Américains yi information yi lañ jot, moo tax ñu daw. Mais ku leen wax na leen Américains yi dañuy ut ay stratégie yoo xam ne mooy loolu, lii moo leen yéem jamono jii. Rax ci dolli Iran sur le plan aérien, Elon Musk moom ci boppam instant bi mooy bëtu armée États-Unis. Lépp fu ñu bëgg a bombarder, moom moo leen jox ay information. Mais demoon na ba benn instant satellite bi mënatuñoo gis sol bi nga xam ne mooy solu iranien bi. Ba pare seen radar yi ñoom ci boppam dañ leen brouillé. Te li gënoon garaaw mooy Iran bu ko neexoon daf leen jox loolu signal la, mais Iran xam nga mu doon def? Daa naroon bàyyi ba Américains yi tiré seen missile yi. Bu ñu tiré missile yi, mu brouillé système bi, ñoom dootuñu gisati sol bi, mu bombardé leen ñoom ñëpp te duñ ko mën a gis. La taako ñuy parewaat pour defaraat seen radar yi, defaraat seen système de défense bi, Iran day fekk mu jeexal leen ñoom. Américains yi lii moo leen yéem jamono ji, moo tax ñu xam ne instant yi mënaguñoo xeex ak Iran, parce que Iran jamono ji bu njëkk ba États-Unis bu doon xeex ak ay dëkk, France da ciy bokk, Grande-Bretagne da ciy bokk, Turquie da ciy bokk, ñu dem xeex te duñu gagné. Waxatuma la dëkk boo xam ne ngay xeex ak moom, même moyens yi nga am moom la am. Te jamono ji sur le plan technologie, Américains yi dañoo tardé. Nga bëgg a xeex ak dëkk boobu mu am ay missile hypersonique, am ay bombe en sous munition, li nga am am na ko.
Ngay da ngay xeex ak moom, bëgg a àndaat ak dëkk yooyu, fan ngay gagné? Te dëkk yooyu nga doon xeexal, nga xam ne ay rebelle nga doon xeexal wala ay terroriste. Terroriste yi amuñu yenn moyens yi nga am te mënoo leen gagné, mënoo leen jeexal. Da ngaa mujjee retourné waat sa dëkk ndax sa économie dëkk mooy commencé daanu.
Sama gaa ñi, tey le
Nga delluwaat kooku, nga ñëw ne da ngay xeex ak Iran.
Janvier 2026, am mbégte mu rëy fas
Song bi du demee noonu. Benn nag, États-Unis dafa am lu mu defoon, dafa am lu am amoon Sur le plan de la communication, dafa mel ni ñun ba ñu nekkee xale, ay jamono da ngay ñëw ñu ne la Sadio Ndiaye buy simb, bu meree dënn bi day génne karaw gaynde.
géopolitique mondiale. bii nga xam US Abraham Lincoln
Ñun ñëpp ba ñu nekkee xale ñu gëm.
Àllarba bi 28 décembre.
Mais ba ñu demee nag ba jëmmi jamono ñëw,
porte avion bi dafa dugg.
Ba ñu màgg, boo ñu ne Sadio Ndiaye bu meree dënn bi day génne karaw gaynde, dugal fii xale nga waaye doo nit.
Maanaam
États-Unis loolu lañ téye woon. Dañoo am ay information yu ñu doon jàllale ci seen film yi ñu doon jàllale, seen documentaire yi. Ci la ñuy profité dugal ci bopp ñi ne am nañ lii, am nañ lii, am nañ lii. Bu ko defee monde bi ñëpp ragal leen, naan première puissance mondiale. Fekk loolu ñuy wax yëpp, armes yooyu ñuy wax yëpp, ay propagande la, du dara.
River
Noonu lañ doon tiitalee nit ñi.
River City One nag, boo leen ko déggee, mooy lu ñuy wax Numérique.
Noonu lañ doon tiitalee nit ñi. Bachar al-Assad, ba ko États-Unis di song.
Dañuy fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñooy équipage bi nekk porte avion Seen téléphone.
États-Unis da ko song, ànd ci ay rebelle. Ba ñu ñëwee ba bugg a jël Vladimir Poutine, Bachar al-Assad nee na benn toog na ay weer musul jot benn appel bu jógee extérieur.
ville lii nga xam ne sociaux yi Maanaam
Vladimir Poutine moo ko woo ne ko lan nga bëgg ma dimbalee Mu ne ko bu ñu bañ a nangu ville.
lool di am.
Vladimir Poutine yónnee ko ay missile hypersonique.
Ci lu ñuy wax information yi nga xam ne wala renseignement bi nga xam ne dafa jóge ci lu ñuy wax source fu mu nekk nii.
kii dem fa waa groupe Wagner yi dem fa Def benn bloc ci ville bi ba nga xam ne militaire américain bi ñu mën a percer foofu, parce que benn issue la amoon, muy issue boobu, parce que boobu route nationale la boo xam ne mooy dugg ci ville bi.
Jamono ji daal Dugg ci benn phase mooy lu ñuy wax
Vidéo boobu moo ngi ci internet bi. Wagner yi baare char yi nga xam ne ñoo waroon dem ci ville bi pour mun a daaneel Bachar al-Assad.
Numérique. Fexe
Ba ñu yëgee ne tamit américains yi jox nañ Bachar al-Assad ay missile hypersonique yoo xam ne mun na bombarder seen base de départ yi nga xam ne moo nekk biir Syrie, ñu xam ne loolu danger la ci ñoom. Parce que gis nga ay Syrie côté yooyu noonu fu ñu nekkee, boo xasee ba base yi nga yor ñu bombardé ko, balaa ngaa defaraat sa logistique pour mun a ñëw implanté waat foofu day metti, parce que foofu ay xeer la.
Lépp li nga xam ne
Américains yi xam ne perte nañ ci jël, ñu mujjee ay négociation, bàyyi fa ak Bachar al-Assad, defarwaat, bàyyi ba Russie nekkaat ci guerre, ñu xam ne guerre bi guerre de haute intensité la, ñu doog a songaat lii di Bachar al-Assad. Russie ñëw récupérer Bachar, yóbbu ko dëkkam.
Uniquement ca la nga xam ne moo leen tax a jóg, mooy mission bi nga xam ne
Nii la demee. Mais américains yi, te boobu Russie kese moo doon jàppale lii di Bachar al-Assad, te américains yi mujjee reculé.
Persique. Ci loolu nag signal bi dafay phase diplomatie bi soo moytuwul léegi mu Dafay bokk ci lu ñuy wax guerre psychologique.
Kon léegi fu Chine di jàppale fu Chine di jàppale Iran, Russie di jàppale Iran. Est-ce que foofu américains yi gontu Iran xajul ci américains yi, parce que américains yi dañoo nekk dans l'obligation ñu retourné waat, parce que guerre bi ñu bëgg a guerre, ñoom wàccuñu sur le sol Iran.
adversaire bi ngay benn li nga xam ne
Fi ñuy guerre mooy seen force navale, ñoom ñoo nekk ci biir géej gi ak seen porte avions yi, fa la avions yi di départ.
muy dox wala la
Te avions yooyu noonu, Iran dafay nekk dans l'obligation bombardé ko pour avions yi bañ a am fu ñu atterrir. Léegi américains yi, bu fekkee dañoo dem ci benn dëkk bu sori, seen avion ay avions yi bu ñu déparé foofu ba bëgg a bombarder Iran, ci diggante bi, il faut que seen avions yi am yeneen porte ay avions yoo xam ne ñoo leen dab di leen solal carburant pour ñu mën di bombarder
loolu ci lu ñuy wax bi nga xam ne mooy premier drone ba mu njëkk defar
Iran en permanence. Te loolu mënut a nekk, ndax loolu dañ xaalis bu bëri la boo xam ne dañ koy perte, Du leen ko jar.
kilomètres. Iran toll na ci drone yi nga xam ne mun nañ daw, ay drone mauritanien nga xam
Léegi nag li leen di arrange moo ñu xeex ci porte avion, te porte avion yi, bu seen missile départ, moom la Iran di njëkk a bombardé, nga xam ne ñoom du ñu am fu ñu mën a atterrir. Léegi dañuy dem xool lu gën a sori. Kon guerre bi guerre technologie la, guerre bi guerre xam-xam la, guerre bi guerre xel la. Ay ñoom commando bàyyi yëpp, ay ñoom Amérique, militaire américain boobu dugg sax di wax noonu, kooku ñooñu genre nit yoo nga xam ne États-Unis lañ nekk, ñu formaté leen, xamuñu dara. Film yi leen américains yi tegal ak technologie yi leen di jàngal rek, loolu rek lañ xam. Moo tax toujours américains yi ñoom même seen biir dëkk, gis ngeen keroog Speed ba mu fi ñëwee, dafa ñëw commencé wane taaru Afrique, américains yi commencé jooy ne lii ñoom xamuñu ne Afrique nii la mel. C'est la même chose ak ñi nga xam ñoo nekk foofu ci armée bi, c'est la même chose ak ñi nga xam ne américains yi loolu la ñuy dund, loolu la leen yàgg a gëmloo. Mais ñoom tamit xam léegi commencé nañ découvrir ne américains yi fépp fu ñu mës a dem di fa xeex, ay défaite lañ fa jëlee. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ay leeral la yoo xam dañ ko bëggoon indi. Ñun tamit dañoo nekk dans l'obligation jàppale Iran, parce que Iran ay nit yu baax lañ. Iran dañoo woote révolution. Révolution nag, dëkk bu ko woote comme Sénégal, yeneen dëkk woote ko, yow dëkk yooyu nga war a jàppale. Vive Iran, vive le Sénégal, jërëjëf.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.